Mbokk yi, ñëwaat nañ ak Senbuzz ak ki nga xam ne moom mooy taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu xam-xam, wàllu jafe-jafe, mais surtout nag ci wàllu actualité. Li ñuy wax chaque jour sax di ne di ñu ñëwaat ci question bi mooy li muy génn du bari, mais nag fan yi gis nañ ko ci télé yi nga xam ni daan na fa sax di bañ di dem, mais léegi télévision yaa ngi koy faral di jël ngir muy waxtaan ak ñoom ci wàllu xam-xam ak wàllu jafe-jafe yi. Mais dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñu koy seetaan, ñu soog a ñëw ci wàllu actualité ak ci wàllu xam-xam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokk jullit yi, di nuyu mbokk taalibe yi, di nuyu waa biir réew meeg bitim réew, di nuyu sama yaay Fall, naan ko Fall lu mu dund doyul, di ñaanal sam papa fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Di leen nuyu waa Senbuzz, yéen maa ngi leen di nuyu, naan leen bisimilah, kër gi seen kër la. Di la nuyu yow Mouhamed. Nuyoo bi nag dama ci waroon jiital sama xalif général Cheikh na Cheikh Iya Aydara Chérif, Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi nuyu doomam Umul Vadli, di nuyu sama soppe Cheikh Ndeye Marème Fofana, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Jërëjëf. Mais ku ko xam xam ko waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou, mais dañuy ñëw ci benn question boo xam ni daf ñu jaaxal, jaaxaluñu sax, ndax ku wax Cheikh Sëñ Babacar Sy xam ko ci fépp. Lan moo waral sa diggante ak moom, mooy waral ñaari image yi ngeen di seen ci ginnaaw?
Waaw, man Cheikh na Cheikh Sadbou, man xaadir laa, dama cee juddu, yaru ci, màgg ci, waaye sëñ Babacar dama koo bëgg, mu bëgg ma, ndax sëñ Babacar Yàlla daf maa wonaleeg moom ñetti yoon. Man damay wax sax naan dama daan wax naan du ma toog naan gis naa wàlliwu Yàlla yi, waaye dafa am loo xam ne bu feesee si xol il faut nga génne ko. Sëñ Babacar Yàlla dafa def dama ko gis ñetti yoon. Benn bi dama ànd ak sama benn xarit ñuy dox ci désert ba ma mara naan, ma yuuxu ko, jaar ci turam, ni ko damaa mar naan. Mu ne ma demal ci mbalka mee nga naan. Ma ñëw ci mbalka mi, sëgg ci gént gi, gis sëñ Babacar ci biir ndox mi.
Sëriñ Babacar Sy.
Fekk boobu dama amee woon biir buy metti ba hospitalisé. Jour bi ma ko géntee, jour boobu laa génn hôpital. Bi ma naanee, mu ne ma ñaana sa soxla, ma naan, ñaan sama soxla, diw sama biir, diw sama yaram, tiit yeewu ci gént gi. Ma woo sama nijaay, sama rakku yaay, ma ne ko: "Nijaay, dama gént sëñ Babacar." Mu ne ma nañ dem Tiwaawoon. Man ko dinañ dem. Mu ne ma bul waaj, yor nga oto, nañ dem Tiwaawoon. Man ko dinañ dem. Lu yéeme laa lay wax. Ma toogaat ba mu amaat 15 jours, ma géntaat sëñ Babacar, ma ànd ak sama doom, ma gis xale bu góor ak xale bu jigéen, ñu naan mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Ma ñëw ni leen: "Yéen lan la?" Ñu ni ma sëñ Babacar. Ma ne ana sëñ Babacar? Ñu ni mi ngi nii rek. Asamaan si ubbeeku, ma gis sëñ Babacar ci biir asamaan si, ma yuuxu daal ni laa ilaha illallah, wàlliwu Yàlla won ma boppam nii, Yàlla rek mooy kenn. Ci laa yeewuwaat. Bi ci topp dama gént mu nekk nawet di taw, taw bu métti. Ma woo sama jànq bi ni leen xob yi may liggéeyee ci kër gi day indi ay yuul ci gént gi, dindi leen xob yi ñu defar ko. Bi mu ñëwee indi palaatu xob bi, ni ma yaay mi ngi nii. Bi ma nee palaatu xob baa ngi nii, palaatu xob bi dëppu. Bi mu dëppoo, bi ma ko dipparñee, mu nekk ci kaw photo sëñ Babacar, mu bind Allah 17. Xam nga yuul fu mu nekk day am ay mboñoxit yu sew yu mel ni suuf, suuf soosu bind Allah 17 rek. Ma yuuxu daal ni laa ilaaha illallaah, sëñ Babacar wonaat na ma boppam. Mu taw, muy taw, taw bu métti, ma gis gàngooru doomu aadama jóge nële di zikar laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Sama nijaay bi ma waxoon nañ dem Tiwaawoon, moom moo jiite woon gàngoor googu, ñëw ni ma indil naa la ñu la zikkaral, comme yow da ngaa bëgg sëñ Babacar. May jooy ci gént gi, ni ko ba nga xamee danga may indil ñi, danga ma waroon wax ma dem beñe beñe bu bari, mais maa ngi nii aw ma beñe bu bari, ñaari mbuus yi rek laa am, di ko coppate di leen ko séddale ci biir gént gi.
Laa ilaha illallah.
Ñu jóge ci loolu Mouhamed, ñu teg ci weer ma feebar. Feebar feebar bu métti, mooy sama feebaru daaw bi. Xam nga daaw toog naa presque 3 mois def ma sotti. Feebar ba sama bët yi muuru. Bi sama bët yi muuroo, sama nijaay fu ne ñu yóbbu ma fa. Sama nijaay nii sama yaay nañ ko yóbbu kër sëñ Babacar ci Rawdu ba. Ñu ne nan leen dem. Bi ñuy dem dañu fekk sëñ Mbay si tëj buntu yi. Bi ñu ñëwee, sama nijaay daal ni comme egsi nga rek, toogal fii rek nga ziar, nga ñaan sa soxla. Gis nga bi ma toogee dafa mel ni sama baaraamu sànqalañ bi lañ doon xëcc ba ci sama digg bopp bi, ndox mu tàng jër di génn ci sama bët yi. Damaa jooy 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 jooy. Sama yaay ni bàyyi leen ko, benn paa bu doon gàddi foofu ni bàyyi leen ko, ñu bàyyi ma jooy ba doyal, jug julli ñaari ràkka ñaan. Sama nijaay ni bu ñu jàdd fenn. Gis nga bi may dem, barke Seydina Mohamed, ci écran laay wax, samay mbokk ngi may dégg. Bi may dem gisuma, bi may ñëw maa tànn layu bii pir.
Laa ilaha, ay waay Serigne Babacar Sy waay.
Man pir laa jëndee layu bi, man maa ko tànn pir bi may ñëw. Billaahi wallahi tallaahi. Bi ñuy ñëw ma ni sama yaay, yaay, mu ni ma naam, ma ne ko damay jënd layu, damaa bëgg a changer sama layu bi. Sama yaay ni ma dangaa gis layu, ma ne ko mën naa tànn layu.
Bi ñu taxawee Pire, sama nijaay dafa ubbi buntu bi ne ma soo mënee tànn layu wàccal, ma wàcc dem tànn layu. Barke Seydina Mohamed.
Waaye kenn du Serigne Babacar donc.
Sëñ Babacar tama taalibe Xaadir la.
Dëgg la.
Boo dee ci sama Waaye dama koo denc ba sonn, mënatuma ko denc, il faut ma génne ko.
Loolu la ñuy dëggal.
Parce que man damay gis ay wàlliwu Yàlla, mais man aw ma yareewuñ ma pour may toog ci écran naan gis naa kii, gis naa kii, gis naa kii. Parce que lu bay lekk fii bay cëpp-cëppi mi ngi ci biiru xaban mu ni negg ak moom. Fii lu bay lekk bay cëpp-cëppi mi ngi ci biiru xaban mu ni negg ak moom. Sëñ Babacar mii daf maa woon boppam. Barke Seydina Mohamed. Moo tax dama koo bëgg. Sama caat maam Abdou Aziz Dabakh laa ko tuddee. Te boobu xaw ma ne sax dinaa gént sëñ Babacar. Man sam papa maam Abdou moo ko tuubal tuddee ko boppam. Man sama waa famille, waa kër papa ñëpp ay catholique lañu. Ba ci sama bàjjan bi gaañu barki démb catholique la. Ay séeréeru catholique lañu. Sam papa maam Abdou ko tuddee. Sam papa gàmmu Tiwaawan la gaañu. Dafa dem gàmmu ji bay ñëw ci la accidenté des sur le coup.
D'accord, aywa, moom li ñuy wax rek, si ma continuer sax émission bi dina yàqu, parce que moom yaakaar naa émission bi mu ngi koy commencé di am, te li mu wax dafa am solo, parce que wàllu yu Yàlla yi dafa am lu leen Yàlla may te du ñëpp a leen di gént, déedéet, rawatina Serigne Babacar Sy bi muy wax. Ñaareel bi moom koo xool xam ni dafa bokk waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou. Fii may wax ak yow, amaana tey bu nit ñëwoon ci kër gi xool ci ginnaaw, ma ngi fa def poulailler boo xam ne la mu fa dugal ci ay ginaar kenn xamul nu mu toll. Xam nga lu tax? Mooy ma ngay waajal ñu naan màggalu Tuuba. Kon donc moom day leel ba leen ni maanaam kër kilifa diine yëpp la yemale. Bi réew mi yëngoo ay jamono, woowul benn site, ñun ñoo ko bett fii muy wàcce ay kaamil pour ñaan Yàlla réew mi am jàmm. Moo lay wan ne la kon moom maanaam diine rek ko ñor. Li muy wax ci sëñ Babacar mi, nit buy wax boo ko xoolee xam ni kii li muy wax dëggal, te wàllu Yàlla kenn du ko sosal, rawatina góor gi. Te moom boo ko xoolee, parce que mi ngi teg ñaari photo ci ginnaaw, moo lay wan ne te lii sax bëgg woon, waaye dafa bëgg am lu mu wane pour wax ni ne lépp lu muy wax ci xolam la ko tibbee. Moo waral sax fan yii, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax naan sa génn bariwul. Alors accident yi ak dee yu bari yi, mara détail, Yàlla na fi yem. Waaye te su bu ñuy wax, ñu ngi wax ni kilifa yi mag yu bari, Yàlla na fi yem, Yàlla na yéex, ñi ngi wàññeeku di dem.
Waaw Mouhamed, bala maa commencé dama waroon jaale Balla Gaye d'abord. Di ko jaale, du ma ni wayjuram, dama naan suñu wayjur bi fi génn. Suñu wayjur mi nga xam ne moo wuyu ji boroomam. Ma koy ñaanal Papa Double Less fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla na rëccu li mu dund yëpp, Yàlla na ko rëccu. Yàlla na dem ni bu ma yëgoon gaaw a ñëw. Ci barke Seydina Mohamed. Di naan njabootam gi mu bàyyi ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Te fa mu leen féete woon, suñu borom féete leen fa. Ci barke Seydina Mohamed. Mohamed, dee yi bari na, accident yi bari na. Xam nga réew moo gis dafa am boroom. Réew moo gis dafa am boroom. Te ñun dañu nanguwul ni ñuy demee marché di togg di yàq di lekk, noonu la am ñoo xam ne dañu dem marché di togg di yàq di lekk. Mag ñu njëkk ñi bu timis musaana jot duñ la wooyee sa tur. Yow Mouhamed, dañ naan la guddi ñangoo, nga ni naam, duñ la wooyee sa tur, ndax bu timis xasee ba dugg rek bésu jàmbur dugg na. Ñun waaw, te guddi dafa am boroom, te am na tur yoo xamante ni soo ko woowee mu ni toq ci seen nopp, dañ koy capté, topp boroom di ko woo. Mooy waral xale yi daw naan ku ma woo, ku ma lii, te fekk kenn woowu leen. Noonu la ñuy def ba yóbbu leen. Dañoo war di génnee ay sarax. Wax naa ko fi, chantier yi bari na ci réew mi. Dëkk bi yëpp wàq nañ ko, dëkk bi yëpp wàq nañ ko. Barki dem dama am sama taalibe bi fi ñëw ni ma dama am kër Njaay loo, mais mënuma fa nekk. Su ma tëddee ba guddi, ma ne sama jëkkër dañu ñëw di ma dóor, ma ne sama jëkkër, sama doom yi. Ma ne ko da nga fekk kër jàmbur nga sanc fa.
Mais des fois sax dañ lay dégg nga ñu naan ay mën na nga ni attention, am na ci foo xam ne place rab la, moo waral saa yu nawet ñëwee sax nit ñi ne ci xar-xar.
Waaw, dafa am. Gis nga teer bi, barke Seydina Mohamed, gis nga teer bi ba mu daw.
La ilaha illallah.
Ba mu daw. Gis nga loo gis dafa am boroom. Dëkk bi léegi xat na.
Gas nañ fu ne.
Gas nañ fu ne, amatuñu fu ñu dëkk. Dañuy laxasu ci nit ñi, di fel oto yi, di mbëkk, di def lu leen neex. Nañu neexal rab yi, nañu leen neexal.
Seen maanaam ci jàngat, maanaam seen place la ñu dëkk, gas ko moo waral amatuñ fu ñu ne di laxasu doomu aadama
Mu amatuñu ko, moo tax ñuy dugg ci biir doomu aadama yi. Te gis nga même kër boo ko jëndee, da nga ko war a xool ndax baax na wala bon na. Yaa ngi dégg, nga def fa sarax. Même locataire benn chambre sax da nga ko war a xool, nga def fa sarax. Ñun ñi suñ jëm bopp, ñun ñoo mën a dimbali suñuy bopp, ñun ñoo war a di génnee sarax yi tey moytu. Yaa ngi dégg, amatuñu fuñ toggee, amatuñu fuñ yàkkee, amatuñu fuñ tëddee, amatuñu fuñ nelawee. Dañuy mer dugg ci biir nit ñi. Accident yi bari na. Gis nga Ila Touba bi, nañ def très attention. APH bi fi mu jaar place jàmbur la, nañ def très attention.
Ñuy saraxe. Yaa ngi ne ku ci jug war a dem génneel sarax bu weex. Yaa xam soow, yaa xam sondel, yaa xam guro, yaa xam papier blanc, yaa xam lu sa doole attan, génneel sarax bu weex nga dem. Yaa ngi dégg? Waaw.
Mais c'est-à-dire bala ñuy avancer ci loolu, xëy na peut-être ñu bëri daan nañ la seetaan ci yenn télé yi mag yeeg yooyu ak surtout seen buzz fii, waaye ci gàttal tuuti rek pour ñu avancer ci dugg ci wàllu mbir mi, parce que nee nga accident yi dañu génn sarax, mais lan moo la booleeg ñaan yow? Xam nga lu tax ma laaj la loolu? Xam nga ñun xam nañ la, mais réew mi léegi dafa yàqu, comme ni nga daan faral di wax ndeysaan, te musul sax wax bëgg a tudd turu doomu aadama, mais léegi réew mi dafa yàqu léegi, parce que li may wax, amul benn télé booy taal wala benn site te doo gis ku teg ni damay def li damay wala kaalaw, surtout maa xale yu góor ñi laay wax nag, ndaw ñi léegi, surtout maa ci góor ñi, parce que jigéen ñi ci lu néew te bu ñuy wax jubal ci ñoom la fekk baax.
Mouhamed, man li ma booleeg ñaan du hasard. Man foogoon naan du ma ñaan. Démb dafa am sama benn soppe buy liggéey ci télé bu mag bu ñëw seet si ma, ma génneel ko samay photo yu njëkk, daf ni ma kii du yow. Man li ma tax a ñaan du hasard. Dama namp ñaan ci wàllu yaay, gëñëwoo ñaan ci wàllu baay. Kon man li ma boolee ñaan du neen. Man sama waa kër papa, ku leen xam-xam leen ci liggéeyu ñaan ca samay maamaat ba tey. Samay waa kër yaay, ku leen xam-xam ci xam leen ci wàllu ñaan ci samay maamaat ba tey. Kon man xëyuma xëy rek jënd sama layu bii teg, te képp ku ma jëflanteel xam nga ne xëyuma xëy jënd sama layu bii teg. Waaye gis nga ñaan, ku xamul ñaan, xamoo li ci ñaan, ba nga dugg ci ñaan, Yàlla na la ñaan wuyu si. Ku ko xamul nga ni ñaan gi dafa am xaalis, nga ni ñaan gi mooy buntu siiw, mooy buntu buzz, mooy buntu célèbre, nga dugg ci, Yàlla na la wuyu si.
For nañ ci woyu béy sax nga ne ñu du ñu tudd tur, mais xoolal ñañ doon dégg daaw par rapport ak ren nu ñu mujjee.
Anamu
fi dina neex lool nga di ko def.
Fi ñu fi nekkoon di cëpp cëppi ñëpp, anañu? Mouhamed, man ñaata at man ak yow? Fii ñu fi nekkoon di cëpp cëppi ñëpp naan maa mën, maa mën, moo tax chaque jour dama ne leen kenn mënul, Yàllaa mën, man mënuma. Keneen mënul, keneen mënul, Yàllaa mën. Lépp looy def da nga ciy jiital suñu boroom. Yàlla moo mën. Te kaay ma wax la, kenn doful nag, koo nax tey doo ko nax suba.
Dëgg la, te loo xam ni mën ngaa woote, mais la fay bàyyi fexeel la fa bàyyi nit ñi.
Merci beaucoup.
Jarul sax ñu lay rang ak yooyu, amul njariñ.
Man dey soxlawuma man di convaincre nit pour muy des ci man. Gis nga sëriñ dëgg, liy tax doomu aadama des ci yow, yow yaa koy liggéey.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Nit bu ñëwee ci yow yaakaar la, dagg paasam mbaa mu woo la téléphone ba ñëw ci yow, la tax mu ñëw ci yow na ko fa fekk.
D'accord, mais dafa am benn message pour ñu avancer rek mu gaaw, lu guddi mbir mi day guddi. Maanaam dañ la doon faral tamit ci beneen fànn nga ni nañ def très attention. Ñun yàgg nañoo ñaan, rawatina ku mel ni taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, mais bëri na ci tamit ay clients yoo xam ni koroog bi ma leen defalee ñu gis booba laa leen gëj a dégg.
Mouhamed.
Ci côté yëpp ah.
Mouhamed, gis nga fii. Xam nga dañ naan ñaankat yi, dama Yàlla jégal ci ni ma ko wax, ay triant lañu. Mais gis nga ñaanlukat yi ñoo raw ñëpp te kenn rawu leen. Est-ce que xam nga man léegi du ma fayeeku ñaan?
Loolu bañ ko xamee yàgg na.
Ndax man li tax du ma fayeeku ñaan mooy nit day ñëw ci yow nga seetal ko, ni ko lii mooy sa sarax, fay ma lii, mu jox la saraxam avance. Man dama daan def moitié ba nga gis mottali ma. Mais defal nga ko tey, day bëgg a jël place suñu borom teg la fa, li nga ko defal kutoo kut na ko gis.
Laa ilaha illallah.
Te xanaa xamoo ne ñaan dafa am àpp. Am na ñoo xam da nga leen di defal tey ñu gis tey, am na ñoo xam da nga leen defal tey ñu gis suba, mais am na ñoo xam ne di nga leen defal ba découragé pour ñu gis yow da ngay tiit ndax seen mbiray dëgër. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a jël ñaankat teg ko palaasu Yàlla.
Mais est-ce que nekkul kii woote kooku moom mooy wane ni kaay man maa Yàlla, kaay ma woon li par rapport ak lii xew léegi?
Waaw.
Yow yaay wax nit ki loo xam ne day jàpp ni yow yaay Yàlla, moo war a tax bu ñëwee dafa war a jàpp ni li mu ko wax léegi daf ko war a gis léegi léegi.
Moo tax nag ma bëgg ñuy waxante dëgg. Ñaan mu nangu suñ borom la neex. Boo ñëwee man dama lay seetal, sama seet ma yow ma ko sarxew ma ko temps laay seetee. Soo mënee nga yónnee ma seetal la. Say sarax nangam la, su ma la doyee yónneel ma defal la, bu ma la doyul boo amee ku la doy jox ko mu jëndal la indil la ma defal la. Ndax yaa ngi may dégg? Mbaa nga ñëwal sa bopp ma defal la, nga wax ma li nga bëgg, ma xool la nga xam ne ma ci tegee loxo suñu borom def ci yaqin, ma ne la lii dinaa ci teg loxo bis bu ci suñu borom defee yaqin, loo ma yéene jox ma ko.
D'accord, mais avant loolu lan mooy indi boo ma fayee ma seetal la? Est-ce que nit ki daf laa war a fay pour nga seetal ko lan? Est-ce que wala yow da naturel yow yaay laaj loolu wala dafa am luy laaj loolu?
Man maa koy laaj te ndax dafa am man luñ may laaj.
Jërëjëf, merci, loolu laa bëggoon mu leer.
Man maay fayeeku set parce que dafa am luñ may laaj.
Waaw.
Ndax man damay génne ay sarax, boroomi tuur laa. Damay génne ay sarax te gis nga seet bii ci laa yor sama bopp, yor ci sama njaboot, di ci génn sarax, di ci defal jaam ñi ma yaakaar. Kon man sama seet ku ma ko mënul fay bul ñëw, mayoo ma ko, saraxew ma ko.
Ok, léegi ñu ñëw ci sarax.
Moom loo ma sant ci kàttanu Yàlla danaa ci teg loxo ba suñu borom def ci yëqin. Boo gisee loo ma yéene jox ma ko. Am na ñoo xam ne dañuy gis sax duñ la ci dara, ñu gis ko am problème ñu ni demal ci mama taalibe Cheikh na bu ma feeñu nag.
Dëgg la.
Mais bu yàggee day feeñ.
Mais nee nga ci noonu la bëree ñoo xam ne maanaam da nga leen di defal ñu gis wala parce que nit ku ñuul moom mel noonu, su nekkee ci xat-xat di nga ko gis, mais bu yëf yi taree wala mu baax soo ko woowee sax mu ne la la waaj a waxoon. Damaa jàpp baal ma.
Koy defal ba mu gis. Lam lay jox rek néegu koo yëkkati jox la ko, danaan patt ba gis ko am problème. Mu ni kaay dem ci mama taalibe Cheikh na bu ma feeñ na bul ni maa la fa yebal. Ndax dégg nga ma? Wala moom mu ñëwee beneen facette. Déggoo ma de. Mu ñëwee beneen facette woo la mel ni comme si que du woon moom. Waaye man taalibe Cheikh na man yomb maa nax. Ndax man bu ma la seetaloon tey jii tëdd nelaw ba déwén, boo ma woowee ni ma mama taalibe Cheikh na man la diw danga maa seetaloon. Danaa la wax la ma la seetaloon A ba Z ci kattanu Yàlla, loolu Yàlla may na ma ko.
Léegi ñu avancé muy maman Talibé Cheikh na Cheikh Sadbou. Yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi koy seetaan, bëri na lu muy faral di jaar fii ci seen buzz, mais numéro yi moom mooy affiché noonu ci bas d'écran bi. Actuellement mi ngi cité Aliou Sow ci côté jumaa bi dend ak terrain basket bi. Alors est-ce que it nekkul ni des fois di nga gis ñoo xam ni dañuy naqadee ñaanal? Maanaam dëgg la Yàlla, parce que nee nga yow sa lépp Yàlla la, Yàlla nga jiital lépp, donte ni suñu borom mooy sottil, waaye am na ci ñoo xam ni dafa mel ni seen mbir day dëgër ba nga xam ni fii ba l'an 2040 maara day taali seen dara du sotti.
Mouhamed, loolu am na te waaye am na ñoo xamante seen jukko rek day tax ñu naqaree ñaanal. Mouhamed, man korité ji naa korité bi passé sama kër yaay, am ku ma woowee Europe, fekk dama ko seetaloon nag même pas 3 jours ma dem korité ji, mu woo ma korité ba lan demee ni ma mama taalibe Cheikh na dama la bëgg a yónnee 85 000 pour sama sarax bi. Ma ne ko man de maa ngi sama kër yaay waaye suba dinaa ñibbi, su ma ñibbee suba jënd ko, ginnaaw suba ma defal la ko. Mu ne ma amul problème, yónnee ma 85 000 rond, ma jël ma ñibbi si ca ëllëg sa jënd yi may jënd yëpp. Ca gannaaw ëllëg sa ma ko waxoon dinaa def sarax bi, ma ne ko bu ma defee sarax bi ay 5 heures nga woo ma. Ma def sarax bi ba pare am ay gan, mu woo ma jotuma, woowaat ma jotuma, bloqué ma. Te moom moo ma jox xaalisam. Ma pare di ko xool ni sama doom bi waaw kii daf maa bloqué. Mu ne ma yaay kii bloqué na la. Ma ne ko moo xam na ma bloqué, moo fi dugal xaalisam, Yàlla dogal na defal naa ko ay saraxam. Lii la ñuy wax nag, ñooñu nag ñooy ñi nga xamante ni dañuy wër di yàq deru doomu aadama te xamaluñ ko dara.
Dëgg la.
Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy wër di yàq deru doomu aadama yi te defuñu leen dara ndax seen yàkkamti àdduna. Waaye ñaankat yi aussi, ku la ci yaakaar ba yëkkati saraxam jox la ko, nanga ko ko defal, ndax liggéey soo ci deful lu ci war borom du gis dara.
Jërëjëf. Léegi loolu sax dinañ ci ñëw ci dernière question. Léegi ñu ñëw ci bagage yi ñu ñaanalante. Maanaam des fois dañ di faral di ñëw fii gis la ngay defee plus de ay 30 pots, je touche du bois, wala ay 40 pots yoo xam ne dañ ko fi daan fekk, mais ci ñaari camp yëpp la, soit ci jigéen ak góor. Mais léeg-léeg dañ fiy ñëwaat fekk fi ay 10, ay 5, ay 3, ay 4, mu mel ni nit ñi jox nañ ko bopp, ñu ngi koy jël et puis ak njariñ li.
Sama stock bi passé 300 pots la. Vidéo baa ngi nii. 300 pots laa defal sama stock bi passé. Même pas defe naa le 10 mois prochain la woon. Le 10 jotagul, lii moo fi des. Mois passé waaw, lii moo fi des.
Léegi li fi des lan la? Maanaam yu góor ñi la.
Produit góor ak jigéen mi ngi nii.
Ci lan ak lan?
Gis nga bii. Boo gisee ma def ko nii, ku ko gis day defe ni pour dënn la ak yooyu, du loolu. Man maa ko suturaal ni ndax ja rafetul kilifa. Nit yaakaar la wax la jàngoroom nga jox ko pot mu gis ci dessin bu vulgaire bu ñàkk teggin. Nit da ngay ormal sa bopp tamit.
Dafa am foo bokk.
Waaw, moo tax ma def ci li bii dafay yokk awra góor ci kattan, guddaay ak rëyaay ak bànneex, te day tax doo gaaw wàcc.
Man de xam naa ci dara man. De man maa koy seede parce que ñam naa ko. Léegi ñu avancé.
Sawur la bii day yokk ween, hanche, partie intime ak fesse pour jigéen.
Bu njëkk dañ doon wax ni est-ce que loolu mën na nekk, maanaam jigéen ñi dañ jàpp ni rek ci côté tubaab bi dañuy dem rek ñu poosal leen affaire yi parce que loolu mënul nekk quoi. Yow nga ni ankay mën na nekk parce que am na loo xam ni maa koy liggéeyal sama bopp naturel sama biir kër, nga diwoo ko di gis ni sa forme mi ngi changé.
Xam nga Mouhamed, chaque jour dama naan doyoo ma seede. Waaye yow bis seen ma tëmbal la vocal. Man Yàlla dogal na damay am résultat parce que li may def dama ko maîtriser. Mës naa la fi Mouhamed, man dama xam sunguf, man dama xam reen, man doomu séeréer rek naar laa. Man utloo ma kenn sunguf, utloo ma kenn reen. Man maay ut samay sunguf, maay ut samay reen, maay faj samam faj, maay defar samay diw. Képp ku làqatu ci ginnaaw taalibe Cheikh na di ko jaay ay pot muy xolli di taf étiquette neel ma na bañ naa ko ba pot bu ma génne sax ma gisee ko génne ma changé pot.
Mais est-ce que loolu tamit.
Maa niroole kenn.
Aha, ci côté produit bi. Boo ko xoolee di nga xam ne lii taalibe Cheikh naa ko moom.
Waaw, sama produit. Bañ naa ko su ma ko defee sax su ma gisee ku ko def ma changé pot. Pot yu weex laa fi yoroon.
Te am na ñu def loolu.
Ma toog ci télé bi gis ñu yor pot bu weex, ma changé ko jël bi. Bis bu ma gisee ku jël bi ma changé ko.
Très bien ça.
Sentiment man defaruma butéel, defaruma reen, defaruma Pot yi laay defar pour yokk awra, muy góor ak jigéen.
D'accord, ok. Léegi ci ginnaaw yokk awra bi, dañuy ñëw ci beneen point. Ma dimbali ma rek ñu tëj émission bi. Maanaam man li ma jaaxal mooy dëkk bi toj na. Barki Alxuraan, te dama yàgg ak yow, yàgg ak ay nit. Mooy jigéen ñëpp taxaw nañ. Maara day taali fattal say nopp as. Jigéen ñu bëri taxaw nañ, mënatuñoo am doom. Man affaire bi daf maa jaaxal. Mais est-ce que nekkul ay planning moo koy def?
Ak ménopause précoce. Planning du ko def. Xam nga léegi jigéen ñi dañu am yaram.
Dëgg la.
Te boo sëyee am benn doom, toog 2 at, 3 fa at sëyoo rek, sa trompe day bouché. Wala soit nga am kyste. Yaa ngi Te loolu soo ko amee fii ak dañul seeyul, mën nga am sax doom.
Loolu boo ko amee doo mën a am.
Mais la plupart am na ñoo xam dañuy ëmb mu leen di avorté loo. Mooy war a avortement yu bari yi. Man gis naa ko am kyste, ëmb ci ba wasin doomam normal. Jour bi muy accouché lañ ko césarienne, dindi waale kyste bi. Man nag mënumaa faj kyste.
Ok, fibrome.
Man mun mooy fibrome.
Moo fibrome, waaw.
Mënuma koo faj.
Ok, kii bi.
Trompe yi bouché, mënuma koo faj.
Léegi kon ku bëgg ko yow, maanaam macha Allah, ñaata turandoo la? Je touche du bois.
17 turandoo.
17 turandoo. Kon ku dégg 17 turandoo, yow mi seetaan war nga xam ni bu fekkee am nga jafe-jafe, dawal ñëw ci moom. Mais balaa ma lay faj léegi, ban solution la kooku war a def bu dee dafa bouché?
Bu dee da nga bëgg a ñëw ci Mama Talibé Cheikh na traitement bi gaaw, demal hôpital nga def échographie. Bu dee sa trompe dafa bouché, ñu débouché la ko. Bu dee da nga am fibrome, ñu fajal te jox la traitement bi. Soo wéree nga ñëw ma déclenché la. Waaw, ba mu leer ma, boo ñëwee incha Allah rabbi, dëggam neex na Yàlla, ma déclenché la.
D'accord.
Incha Allah doo fi am 3 mois te wan noo lor.
Mais ci kaw loolu ba tey ñu tëj, maanaam ki nga xam ne réglam dafa taxaw, ban solution nga ci am yow?
Te tolluwul ci ménopause. Léegi nag ménopause précoce dafa am. Man gis naa ko am 30 ans ménopause.
Laa ilaha illallah. Kon na dëkk bi toj na.
Ménopause précoce dafa am. Su fekkente ni ñëw nga nekkul ménopause, da ngay dem ci docteur ba mu ne la nekkul ménopause. Bu nekkul ménopause, boo ñëwee incha Allah ma déclenché la ci kàttanu Yàlla. Xam nga ménopause normalement 45 ans, 46 ans ba 50 ans ngay ménopause, mais léegi ménopause précoce dafa am.
D'accord.
Xale yu ndaw dañuy ménopause.
Mais ñi am ñaari doom wala benn wala am ñett rek taxaw tamit.
Te fekk dara dara dalu leen. Mën na doon rab, mën na doon liggéey, mën na doon ngelaw. Boo ñëwee dama lay faj ci kattanu Yàlla.
Mais ban moment la rab di defee noonu, ci nan lay manifester ci moment boobu noonu?
Non, c'est que xam nga rab mën na soppaliku sax ngelaw, mën na la sànni ngelaw. Bu la sànnee ngelaw sa biir, mooy waral biir yi rëy, def ballonnement. Xam nga ñooñ duñ am doom parce que seen kii lay jàpp. Ndax yaa ngi may dégg? Léegi ne da ngay ñëw ñu dindi ngelaw bi. Man am naa cas boobu, dafa ñëw di faju, ma de ma réglé règle ba mu normal. Ma ne ko demal nga def écho, ñu xool sa tàggu nen yi ndax am na ba pare, ñu xool trompe yi ndax bouché wul, ndax amoo kyste. Après nga ñëw indil ma écho bi.
D'accord.
Am na beneen phénomène li nga xam ni moo di planification familiale boo xam ni dafa durer 5 ans ou 2 ans, nga ñëw bëgg a amaat doom mu tëla.
Waaw, parce que dose bi mooy yàgg ci sa yaram. Pour nga am doom day doon problème. Il faut nga dem topp gynécologue, mu lay traité, di la traité, di la traité ba nga gis règle normale, mu jox la ay garab. Su fekkee jëloo foofu ëmb, boo ñëwee fii incha Allah rabi Yàlla dina ko.
Waaw, parce que xam nga lu tax ñëw ci question boobu, Khalifa, maanaam gis nga affaire faj dafa doy waar. Xale yi nañ jàngi xam-xam quoi. Du mën a xale yi ma xale ak mag sax laay wax. Parce que boo xoolee lii muy wax nii, man ci domaine bu ma dugg ak moom, barki yonent Yàlla moo xam damaa xam gis ba gis ci turandoo, gis ba gis ci ab tubaab bu mu faj mu am doom. Ku mu faj boog nga am doomu tubaab boog mu gis ko mu xonq cooy mu uuf ko fii, barki Cheikhou Tidiane. Waaye lépp looy def da nga ko war a jàngi. Parce que tey nit warul ñëw rek nga yëkkati garab jox ko, day indi info secondaire. Mun na ko indi problème. Mais est-ce que gëm nga ni garab yi, gàncax gii li ne fii moom mooy indi ci ngeen di utiliser, gëm ngeen ni mën nit mën naa dem hôpital am problème, yéen ngeen ñëw saafara ko ci façon boobu?
Toujours day am. Toujours da ngay gis ko traité wu hôpital pour am doom ba sonn, bu ñëwee ci ñun dañ koy faj mu am doom. Toujours nga gis ku dem hôpital affaire impuissance ou bien mën yu bu oyof, bu ñëwee ci ñun dañ koy ay garab ngay naan ba seen mën yu far nekk ci kattanu Yàlla.
Ah.
Waaw. Ku mën yoom oyof. Am na góor ñoo xam seen mën yu dafa oyof comme ndox, bu ñu ko sotti woon fii nga gis mu ngiis.
Laa ilaha illallah.
Soo ñëwee dama lay jox ay garab nga naan ba sa mën yu dang ci kattanu Yàlla.
Non, jàquma, barki Serigne Babacar. Non, naturel la, dañuy continuer léegi. D'accord, mais ci lu far loolu, mais talibé Cheikh Cheikh ñu bëri jàppoon nañ ne que yéen tradipraticiens, surtout yow, amu leen pexe boo xam ni jàpp nañu hôpital rek ñoo mën a am loolu pour am ay affaire.
Ma la tontu foofu, damay dugg beneen gaam, damay may xale yu jigéen yi nga xam ne amaguñu jëkkër, amaguñu doom, dama leen di may benn garab boo xam daf leen di dimbali. Parce que xam nga xale yu jigéen yi amagul jëkkër, amaguñu doom, cancer du sein daf leen a yomb. Nañuy naan sexaw. Du tee.
Mais ñi am jafe-jafe doom nekk bitim réew te amuñu xaalis, waaw, ban waaw dëgg, non, danañ ci ñëw, non, danañ ci bu ma yàqal, Bu ma yàqal, danañ ci ñëw nga tëj foofu la ñu ñëw. Dama ni yow ku la xam-xam la ci social, macha Allah, sa xam-xam da nga koy partagé ak ñëpp. Ñi nga xam ne ña nga fa mënuñoo ñëw, amuñu pexe, ban système nga leen jox ñu utiliser ak seen jëkkër pour mën a am mën a jël?
Waaw, parce que man tamit damay laaj échographie ci ay photo, tout ça, parce que man dama am sama sage-femme, dama am sama gynécologue. Soo ma yónnee sama échographie, moom laa koy yónnee, mu xool ko, wax ma li ci nekk, ma xam fu may basé wu pour faj la. Même boo nekkee Europe nga bëgg a am doom, munoo am doom, dama la naan échographie biir bi, trompe yi, tàggu nen yi, trompe yi, tàggu nen bi, xoolal ma ndax amul kyste, bassin bi yëpp xoolal ma ko. Ñu xoolal ma, yónnee ma écho bi, ma jox ko sama gynécologue, mu xool ni ma taalibe Cheikh na lii mooy feebar bi, ma faj ko.
Loolu moo waral nga gis jigéen ñu bëri di wër di dem ci plus de 30 sëriñ, doo am li nga bëgg, parce que xamuñu secret bi nga xam ni fa lañ war a mën a aw pour faj la nga am doom.
Man dama am lu ma remarqué ci taalibe Cheikh na, mooy honnêteté bi mu am, déontologie ak éthique bi muy utiliser ci liggéeyam. Maanaam du ñëw rek bëgg encaisser ci yow ba mu naan la kaay mën naa la faj, waaye da lay naan jaaral ci charte yii, procédure bii, nii ngay def, boo yegsee ci man ma doog laa faj. Kon lii mooy honnêteté.
Jeex na, léegi ñëwul ci affaire yi ngay may jigéen ñi. Ñu daal di ñëw ci dernière question, tëj émission.
Mohamed, damay tontu Assane. Xam nga ku amul doom dafa naqaree faj. Des fois sax couple bi yëpp ñooy bokk traitement bi. Ku góor ki da nga koy jox, ku jigéen nga koy jox, pour Yàlla def mën a ñu mën a am doom. Bi ci topp mooy xale yu jigéen yi nga xam ne laa amuñu jëkkër, mosuñoo sëy, nañuy naan sexaw. Sexaw nañ koy tuddee sexaw, di ko naan. Kenkeliba, sexaw day défendre cancer du sein. Xale yu jigéen yi léegi la plupart testu cancer yu ñu def, xale yu jigéen yi musul sëy ñoo ci ëpp. Waaw, xëj na loolu feebar la rek, mais cancer moom ku ci bëgg a mucc del naan sexaw. Yaa ngi dégg? Waaw.
Aywa, ñu ñëw ci dernière question, maanaam ci avant ñu ñëw ci sarax yi, sànq da nga wax benn point bu am solo. Li muy faj bari na, surtout bari na ay feebar yu bari yoo xam ni xajul ci site bi, parce que ñu bari li ñuy wax ci wàllu connexion, boo koy seetaan da ngay bëgg a xam li muy wax te doo mën a matale lépp. Ñi am problème mu kayit bari na ci lu mu koy réglé. Yow yaa seetaan taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, problème boo mënti am woo ko, su ci mënee dara da koy def. Jub mënul weesu mani la da nga am problème mu doom, demal ba hôpital ban xool ba pare, soo ñëwee man ma xool fu may aw. Kon loolu macha Allah. Mais sànq dafa am am solo, xam nga lu gën dafa am lu garaaw lu xew, mooy man dama am ci yow yaakaar, taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, fu ne wër naa fa, joxe naa samay xaalis ba bëgg a dee te gisuma dara. Ah, man de ci yow laa yaakaar ginnaaw Yàlla, ma bëggoon nga dimbali ma. Ñaari point am na, ñëw naa ci yow, jox naa la la ma amoon yëpp, dajale ko nga lekk ko. Su ma la wooyee doo ma jël, wala nga tëdd nelaw, wala dama lay dugal xalwa, ala ko ay ginaar nga koy lekkee. Beneen côté bi ci topp, jël nga sama xaalis ba pare, mu leer na ma li nga may defal nii defoo ci dara.
Waaw, xam nga doomu aadama, xam nga doomu aadama, man day tin damaa ragal tas yaakaar, ndax sama baay ba daf ma ne woon ku la tane na nga ko dimbali, ku la yaakaar bu ko tas, ku la wóolu bu ko wor. Lii la ma dénk tin njoogu, te lépp lu ma am tey ginnaaw Yàlla moom la. Ndax bu ma toogee fii di ñaan, kenn critiqué wu ma, kenn neewul lu tax mu teg layoom, dañoo xam fi ma bokk.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Kon loolu dama koy sant Yàlla. Waaye gis nga doomu aadama suñ la yaakaaree, gis nga trahir confiance, nga defe ni da nga ngay trahir ki ngay trahir yëgu ko, nga defe ni sa ginnaaw bandang. Non, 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 loolu moo gën a bon ci àdduna. Gis nga doomu aadama bu ñu la wóoloo, lañ la wóoloo def ko. Te xanaa xamoon nit boo nee ko dama lay defal sarax, mu jox la xaalis nga lekk ko toog, defoo sarax ba la nga koy defal du ci gis tus.
Wala ñu koy gis dara. Gisuñu dara.
Barki dem dama seetal benn xale bu góor bu nekk Londres. Ni ko saraxu xar nii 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 nii, mu ni ma meer, ma ne ko mu ne ma sarax bi joxe naa ko démb. Ma ne ko mi ngi taxaw ba tey. Mu ni non, bi mooy ñetti yoon fu ma dem ñu ni ma saraxu xar, ma joxe sama xaalis duñ ko def. Ma ne ko ah, néew ma la defuñu ko de, waaye xam naa ne kon nañ ko defee moo baaxut, ndax sarax bi taxawaat na.
Mais dafa am benn affaire bu ñuy jaaxal.
Mu ma meer yow yaa ma doy, ñaata laa lay jox? Ma ne ko man préciser ma kenn njëgu xaram. Ma ne ko li ciy ànd, mu ne ma ah, ma ne ko xam naa lu muy jar, te boo amee mbokk mu nekk Sénégal boo ko laajee dañ ne lii lay jar, boo bëggee ma calculer la ko nga xool loo ciy teg pour xar, ma jënd la xar, bu ko matee baax na, bu ko matul man la matul.
Day leen ni kii ñaan gi amu ci dara.
Mu ni ma meer, ma ne ko naam, mu ni ma dinaa la jox nga jënd ba mu des, sa nam ko waxee woon la ko defee. Nit da ngay doylu li sa wërsëg Yàllaa ko yor, te ala kulli haal da nga ciy jot. Ñaan gi ñuy ñaan dañ cee war a sellal, ndax ñaan kat bëggoo ñaanal nit benn yoon rek mu jeex, soxlay àdduna du jeex, te koo ñaanal tey gisul la, gisul dara, bu subaa du ñëw ngay làmb làmbaatu. Nañ leen góorgóorlu ci li ñuy liggéey, nañ leen góorgóorlu. Toog ci télé bi naan mën naa nii, mën naa nii, mën naa nii, damay def nii, damay def nii, damay def nii, te ku ñëw du gis dara.
Jëloo sa bopp bi def ci lu dul puukare àdduna.
Mais nan nga gisee
xaalis pour noos? Loolu du àdduna.
Mais nan nga gisee quoi, maanaam koo xam ne dafa am ci yow yaakaar, jox la alalam ba pare, toog ay years time, comme ni nga ko waxee sànq, di la woo, jëlu la, jotoo ko, mu jot la ci sëriñ yëpp laay wax, nga toog mu yàgg daal ne dama ko fàtte woon, joxoon naa sama doom wala sama rak wala sama nangam na ko defal sarax sàngam, mu fàtte ko. Léegi ne est-ce que kooku amati na confiance?
Du am confiance parce que defoo ko. Du am confiance parce que defoo ko. Yaa ngi may dégg? Du am confiance parce que defoo ko. Nit bu la joxee saraxam, bala mu laa woo sax, yow yaa ko war a woo naan ko ni ko def naa ko. Bu soxlaa preuve, nga woon ko preuve.
Dëgg la, d'accord. Léegi dernière question, da nga daan faral di digle ay sarax, ñu tëj ñaan lante waa réew mi, réew mi Yàlla def fi jàmm. Tey wax dëgg Yàlla, say sarax nag sarax yu baax la, ñi ko xam, parce que li ma wax sànq, problème bu nit ci am sax, léeg-léeg soo ko woowee ci li ñuy am ci firnde, da lay digal sarax sax, bu yaramam tàngee, boo ko defee yëf yi saafara.
Waaw, sarax bi daal mooy ñu ngi jëm Touba ak biir réew mi, lu indi jàmm ci réew mi, nan leen saraxe lu weex, nan leen saraxe lu weex. Yaa ngi dégg? Waxoon naa fi saraxu galaas, bu kër gu ne nañ fa def galaas. Dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, ut lu weex, yaa xam guro la, yaa xam sondel, yaa xam so. Man digle ma fi saraxu gëléem, digle ma fi saraxu ñay, digle ma fi saraxu nag. Man ay guroog ay soow ak ay sondel ak ay gerte laa leen di digal, ngeen koy def di gis ndam. Ay waay, nañ leen sarxe tey togg ñam yi nag di jox ñi nga xam ne dañoo xiif nekk ci mbedd mi.
D'accord, mais dañ lay gis ngay dem ndeysaan ci daara yi, ci crèche yi, xale yi, association bi nu mu tudd?
Ànd taxawu xale yi.
Àndu taxawu xale yi, ndeysaan. Yow daal xale yi ñoo la ñor quoi.
Xale yi ñoo ma ñor, ndax xam nga tax xale yi ñor ma? Way jur yi amuñu doole ba def ba bëgg ba li ñu bëgg ci seen njaboot yëpp ñu mën koo def. Moo tax xale yi ñoo ma ñor. Lu ma Yàlla dimbalee ci éducation xale yi, dama koy def. Musuma sàmba mbayaan nag, waaye tey damay sàmba mbayaan. Xam nga lu tax may sàmba mbayaan? Sàmba mbayaanuma pour def ci sama poos, damay sàmba mbayaan ngir askan wi. Am na xale yoo xamante ni ñun dañ leen di récupérer, seen yaay yi jur leen, duñ leen mën a yor, ñu jël leen yóbbu leen ci pépinière yi pour ñu mën leen a téye, bañ ku leen sànni. Am na xale yoo xamante seen waajur dañ leen a jur, amuñu moyen, ñu jël leen yóbbu leen ngir bañ ñu sànni leen wala ñu tumburanke. Yaa ngi dégg? Ak xale yi nga xamante ni dañuy feebar, duñu am ku leen faj, ñu di leen jël engagement. Waajur yi nga xamante ni mbënn mi toj na dëkk bi de, est-ce que yëg nga loolu? Mbënn mi toj na dëkk bi.
Neefere yi sax ci fi ñuy lekk.
Billaahi wallaahi, ñu war a dimbali nag doomu aadama yi ñu am ay dëkkuwaay, ñu war leen a dimbali ñu am ay dalluwaay. Yaa ngi dégg? Ndax jamono toll na fi nga xamante ku tane sa mbokk wala nga tane sa moroomum jullit wala ku dul jullit sax, da nga ko war a dimbali. Maa ngi def, waaye am na foo xam ne mate ma, ndaxte écran laay wax, amul kenn ku yëkkati dërëmam ne taalibe Cheikh na am lii maa la ko dimbalee ci aide sociale yi ngay def. Lépp lu may def, sama propre moyen laa koy defee. Yaa ngi dégg? Te bugguma sax ku ko jël teg ko. Yaa ngi dégg? Mais li may wax, àdduna xam nañ ko. Maa ngi tàllal sama loxo képp koo xamante ni borom doole nga, Yàlla rek moo am doole, mais képp ku Yàlla kattanal nga xamante ni da ngay defal Yàlla, soo amee yéene ànd ak taalibe Cheikh na ci defal Yàlla bi muy def, taalibe Cheikh na woo na la, tàllal na la ay loxoom, taf la ci kaw dund. Yaa ngi dégg? Yàkkamti nga ñëw. Maa ngi ñaan suñu réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Borom kër yi, Yàlla na leen Yàlla may lu ñu def ci seen poche ba mën a joxe dépasse. Ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi nekk ci kaso bi, Yàlla na leen Yàlla génne. Suñu kilifa diine yi nga xamante ni ñoom la fi Yàlla teg, Yàlla nañ fi yàgg te wér lool. Suñu wayjur yi, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Ñu ngi ñaanal suñu rakk yi, suñu jarbaat yi, ñaanal waa àdduna yëpp, di ñaan gaal gi, Yàlla na ko Yàlla teg ci kaw géej gi mu jub ba ñu teer fañ jëm. Màggal gi, Yàlla nañ ci dugg ak bismillah rahmaan rahim, génn ci alhamdulilah. Sama xarit yi, sama soppe yi, sama taalib, yéen ñëpp maa ngi leen di woo ci màggal gi. Maa ngi màggal leen dindi côté arrêt 2 bi borom bee kër Baay Karim.
Jërëjëf, mu nekkoon taaliba Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Comme li ñu wax sànq rek, lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Bëri na ay feebar yu bari yoo xam ni bokk na ci lim koy faj, bëri na ci ay tawat yu bari yoo xam ni wax dëgg Yàlla bokk na ci lim koy faj. Sànq nag wax na lu am solo léegi, nee na may ma tuuti rek xalifa, dafa wax lu am solo bu ko coupé. Nee na toog ci télé yi ak ci site yi naan mën naa, mën naa te munoo dara, te nit ñi gisuñu dara. Wóor na alxuraanu karim, dëgg la wax, xulul xaq wala kaara muram nit wax, waxal dëgg rek te Yàlla tax. Donc kon képp kuy def te munoo lii wala bokkoo ko donn woo ko fenn, bàyyil. Di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.